تذكرت الوقوف أمام ربي رهينا بالمعاصي والذنوب، وأعضائي وقد شهدت جميعا أمام الله وافتضحت عيوبي.
تذكرت الوقوف أمام ربي رهينا بالمعاصي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعضائي وقد شهدت علي
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Ginnaaw loolu mbokki kër gi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yal na Yàlla dotti ay waamee xéewalam ci sangam ba, ca soppem ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak waa këram ak képp ku topp njub ga saxaabaam ya toppoon ba yowmal qiyaam. Mbokki kër gi, ñu ñëwaat ak yéen beneen yoon ci sunu jotaayu tafsir. Ku ne xam na ni démb kat lan génnoon ak yéen te saar woowee nga xam ni moo di suuratul qaari'a. Tey nag ñu bëgg ñëwante ak yéen ci suuratu takathur. At takathur li muy firi mooy ay ëppalante, ëppalante. Mu ngi noonu. At takathur moo di ëppalante. Suuratu takathur moo di alhaakumu takathur. Màkka la wàcci. Ay aayam ñu ngi tolloo ak 8 aaya. Saar bi nag Yàlla dana ci wax situation doomu aadama bi, maanaam doomu aadama li gën a bari ci doomu aadama ni ñuy dundee fii ci àddina. Fàttali leen tamit ci yowmal qiyaam. Xam naa ci yooyu noonu la saar bi dokki li nga xam ne moom ci lay wax. Yàlla wubbiwaat saar bi ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali waaye maa ngi barkeelu ci turu Yàlla, ci jaamu Yàlla bi nga xam ne fas yéene naa ko jaamu Yàlla ci turam bi ñuy wax Allah. Waaye Allah moom moo de arrahmaani, moo ñoŋal, moo yaatal li nga xam ne moo di ak ay xéewalam ak yërmandeem ci àddina ba ñëpp am ci, mu di jullit ña ak ñan ak yéefar yi. Waaye moom mooy ki nga xam ne moo di arrahim, mooy ki nga xam ne moo jël yërmandeem ak ay xéewalam jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ko gëm bu yowmal qiyaame. Yàlla ne alhaakum, soxal na leen de, yéen nit, soxal na leen de, yéen nit, li intéressé na leen trop, yéen nit, seen àddina gépp yéen a ko bëgg def ci lan? At takathuru mooy lan? Ëppalante ak di bew bewlu ak di puukareewu, puukareewu. Yéen da ngeen bëgg def noonu rek, yéen nit Yàlla, yéen nit noonu rek ngeen bëgg dundee ba kañ? Yéen da ngeen bëgg dundee noonu xataa ba zurtum ngeen ziyaare ji, ñu leen di yóbbu fan? Almaqabira, ca fa nga xam ne moo di ca bàmmeel ya. Yàlla ne yéen kat da ngeen fi nar a nekk di puukareewu ak ëppalante ba keroog ngeen di dem yomal xiyaam. Yéen noonu rek ngeen nar a continuer. Yàlla ni kalla, déedéet, du noonu de.
Puukarantew du noonu, dund doomu aadama warta doon puukarantew. Yàlla wax na ci Alquran, ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu: inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuura. Képp koo xam ne ngi puukareewu, Yàlla bëggut li nga xam ne moo di puukareewu. Yàlla bëggul li ñuy wax puukareewu. Yàlla ne doomu aadama du noonu puukareewu ba dem yowmal xiyaam, déedéet, du noonu de. Sawfa taalamuuna, da ngeen xam de bu yowmal xiyaamee, ba ngeen ñëw fa man, ba man xibaare leen ni ngeen nekkee fii, da ngeen xam de. Kon Yàlla tëkku na ñan? Tëkku na doomu aadama yi. Ndax kallaakat da ngay dégg sax bu ñu tas seen la kallaa ak jàjj, maanaam xarfu zajr la, day jàjj. Yàlla tawkiidaat, maanaam mu dëgëraatal li mu wax ne mu ne summa kallaa, ci dëgg-dëgg nag ni ngeen bëgg moom du noonu moom, pour di ëppalante di fookarante wu ba yomal xiyaam. Yàlla nee na déedéet, du noonu de. Summa kallaa sawfa ta'lamuun, bu yomal xiyaam yi rek da ngeen xam. Kallaa ak jàjj ngi nii, mu ne law ta'lamuuna, ay bu ngeen xamoon, ilmal yaqin, bu ngeen amoon xam-xam bu leen wóor ca lay xew ci yowmal qiyaam, bu ngeen si amoon lu leen leer naññi, la tarawunna al jahim, comme dana da ngeen gis safara yowmal qiyaam. Yéen ñi nar a def nii rek da ngeen di gis safara, la tubsarunna al jahim, da ngeen gis safara de. Ñi ko gëmul woon, mais pour xam, maanaam ñi nga xam ne ñoom seen xel xellu nan, dinañ xam ne ah, li may def nii suma ci faatoo kat man danaa dajeeg yow, man danaa dajeeg li nga xam ne moo di safara de. Waaye summa la tarawunnaha aynal yaqin, yow mi nekk di déngi déngi naan nii, Yàlla nee na danga ko gis par force bu yomal qiyaam yi, danga ko am aynul yaqin. Bee dañ la woon boo ko xamee xam bu wóor, bii nag mun la nag bu ngeen demee ba yegg foofu danga ko gis nag. Laysa man raa kaman samia, ki dégg ak ki gis bokkuñu. Yàlla ni nag summa la tusalunna, wér na ni yéen nit ak jinne bu yowmal qiyaame danañ leen laaj yowma izin, keroog bu yowmal qiyaame, anin naim, bépp xéewal goo xam ne mësa na leen ko xéewalal ci àddina. Moo xam xéewal gi alal la goo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf la ko joxoon nga ci daan def lu jaaduwut, Yàlla ne bu yowmal qiyaame danaa la laaj xéewal googu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ci benn xadis: laa tazulu qadama abdin yowmal qiyaama xatta yusala an arba. Yàlla ne, Yonent bi nee na benn nit du jéggi ab tànkam, tànku ndeyjoor fekki tànku càmmoñ, wala tànku càmmoñ fekki tànku ndeyjoor, lu dul ne dañ koy laaj ñeenti mbir. Ban ak ban? An umrihi fi ma afna, atam yim doon dund, xéewal gi ko Yàlla defal muy at bu gudd, at yim daan dund, ci lan la ko doon def, ci lan la ko doon dépassé. Kon ñun dañu war a bàyyi xel ci suñu dund. Yàlla ni wa an ilmihi, maanaam danañ ko laajaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni danañ ko laajit xam-xamam lan la ci doon def. Moo tax fii njabarkat yi dañu war a bàyyi xel bu baax. Gis nga bépp xam-xam bu la Yàlla jox, bu yomal xiyaamee dana la ko laaj. Bépp xam-xam, moo xam daf la jox nga am xam-xamu médecine, bu yomal xiyaamee Yàlla dina ne médecin yi kaa leen fii, ku nekk ak sa kuréel, mu laaj leen xam-xam bam leen joxoon. Moo xam mécanicien nga woon, Yàlla ne na def mécanicien yi, mareyeur nga, Yàlla ne mareyeur yi ñëw leen fii, ustaas bi, Yàlla ne ustaas yi ñëw leen, imaam yi ñëw leen fii, imaam ak ustaas ak ñëpp, bilaal baak ñëpp, Yàlla danaan leen ñëw leen fii, acca ñu xool la ma leen joxoon.
Moo tax Yàlla waxoon ci Alquran: wudia alkitab fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitaabi la yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira
أمام ربي رهينا بالمعاصي
wala yazlimu rabbuka ahada. Yàlla ni bu yowmal xiyaame bañ teg téere yi ñu xam si lan war a àtte jaam yi, bañ teg téere bi, da ngay gis yéefari ñu ngay patti patti di jayaxu di jabbatu
جميعا أمام
الوقوف أمام ربي
ndax yéem li nga xam ne yéem na leen li nekk ci biir téere bi. Ñu nga naan ooy torox nañ waay, waa téere bi moom téere bi doy na waar, téere bi daal moom bàyyiwul dara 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 dara. Juróomi dërëmu jàmbur ba ma sàccoon sax téere bi bàyyi ko, làqatu ba ma làqatu woon woor ba pare def nangam ak nangam sax bàyyiwu ko. Laa yugaadiru saxiratan, bàyyiwul lu ndaw wala kabiratan. Waxtuma laa ku bàyyiwul lu ndaw moom lu ma ko waxut su ma la kaa wax. Xam nga kii fekk nga teg sa fukki dërëm mu sàcc ko, kooku boo tegee sa million moom am na kii pour sàcc ko. Wa wajadu ma amilu xaadira, Yàlla ne bu yemal xiyaamee lan doon liggéey lépp dañuy fekk ñu tegal leen ko. Wala yazlimu rabbuka ahada, Yàlla nag du tooñ kenn. Kon nit ki danañ ko laaj ci ak dundam, danañ ko laaj ci li nga xam ne moo di xam-xam, waaye nag wa an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Yaa salaam, nit ki tamit danañ ko laaj ci xam alal bam yor, moo xam borom milliard la. Fii ñëpp a ngi naan suñu 400 000, suñu 400 000, 400 000 yi fee lay leeree nag, ndax moom dina ne la milliards yi nga yor fu mu jógee, ndax si pétrole bi la jógee, ndax da nga ñëw daggal gaay rusi boo leen war a daggul, wala dafa am ku ñëw complété ak yow ne la ah man kat diw sàngam dama kaa bëgg def nangam ak nangam, bindal ma certificat médical nga nangu ko, ndax fa la jógee. Min ay nag tasaba, fu mu jógee, wa fii ma anfaqa, ak ci lan la ko dugal, fu mu jóge fu mu dugg, fu mu jóge fu mu dugg. Omar Ibnul Xattaab dafa gaañu ba def 2 at, mais doomam Abdullah ibn Omar dafa doon def saa yu jullee rek toog di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla wan ma sama papa lu mu nekkee barsax, wan ma, di ñaan Yàlla nangul ko ñaanam. Wan ko benn bés mu ne ko ah bàyyi ana loo nekkee foofu? Omar ne ko 2 at yi nga gis ma faatu nekk fii yëpp te man maay amirul muminin, bis bu nekk ñu naan man dërëm bi fu mu jógee, dërëm bi foo ko dugal, dërëm bi fu mu jógee, dërëm bi foo ko dugal, fu mu jógee foo ko dugal. Waa mbokk yi, ñun duñ tiit, ñun ñi nga xam ne duñu Omar duñu kenn, te wër nañu ñun ñu ngeek ay mbir yoo xam ni ñaanuñu Yàlla nit ñi rek xam ko. Affaire yi dafa mel ni seere na foofu de, seere na lool, waaye Yàlla nañu Yàlla yërëm. Moo tax nit daal du dara, comme ni ko niñ koy waxee, nit moom du dara. Ci côté de alal moo tax ñuy wax ni nit alalam amu ci dara. Yent bi ne nit alalam ñett la ci am: ma akalta fa afnayta, li nga xam ne lekk nga ko mu jeex, rees na. Li nga lekk léegi nii, añ bi nga añ léegi nii reesut sax, kooku wóoragul ndax yow yaa ko moom, ndax reesagul de. Loolu li nga lekk mu rees, mu leen ni lii moom rees na, loolu moom yent bi nee na yaa ko moom. Ma akalta fa afnayta wa ma labista fa ablayta, loo sol ba mu ràpp, loo sol bees nii rek moom woo ko de, ndax ràpp ko yow boo fi jógee rek keneen da koy sol, mais comme sol nga ko ba mu dee, kooku nag nee na ah waaw kii moom yére Muhammad seen la ñuy wax. Waaye nag wa ma qaddamta ilal xabr, ak alal ji nga am yóbbu ko sa bàmmeel, ngi noonu. Kon yooyu noonu la li nga xam ne moom la nit am. Mbokk yi, aaya saar bi buñ ko toppoon di jël aaya par aaya, mën nañ fi nekk fii bu suba du jeex benn yoon, benn yoon du ko lan du jeex. Waaye lii lañ préparé woon rek pour laal ci tuuti, ndax ñun moom dañ baaxoo buñ ñëwee dañuy laal tuuti rek, après imaam yi ñoom ñooy jaar ci ginnaaw, bu ko defee gën a ñoŋalaat mbir mi. Ci foofu lañ leen di tàggoo ci suñu tafsiru tey, di ñaan Yàlla ñun ak yéen, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg muy ñu ubbil ñu suñu jumaa yeeg suñu jàkka yi, Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Huwa waliyu zalik wa qadir ala kulli shay, nasaluhu tawfiq. Mu ngi noonu, yàlla na Yàlla defal ñu ñun ñëpp, mu nangul ñu suñu koor. Yàlla na Yàlla def ñun ñëpp dëggi dëggi jullit. Yàlla buñ faatu mukk doo doon ne suñu mujjantelu kàddu ci àddina mooy nekk laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yàlla buñ faatu mukk lu dul ne aljana dafa leer naññi ne suñu kër la war a doon. Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla na Yàlla musal ñu ci taqi-taqi bokkaale ak taqi-taqi bidaa ak yi ni mel. Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
رهينا بالمعاصي والذنوب وأعضائي وقد شهدت علي أمام الله وافتضحت عيوبي، أمام الله وافتضحت عيوبي. تذكرت.
Yàlla wax na ci Alquran, ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu: inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuura. Képp koo xam ne ngi puukareew, Yàlla bëggut li nga xam ne moo di puukareew. Yàlla bëggul li ñuy wax puukareew.